It's been nearly a week since the Gambia Ports Authority began the dredging project for the Banjul Barra Harbour, which is to last for a month. Commuters would now have to use the Trans-Gambia Bridge or canoes in order to cross to or from Banjul. The Fatu Network team visited the Banjul terminal to examine the situation and conditions travelers encounter on a daily basis using canoes to travel.
Crossing bi métti na trop ci ñun. Xoolal, jigéen dañ koo téye di ko lifin, loolu it's not safe. Ñun biñ bugg a organise fii, dañ yaakaaroon ne government dinañ ñu indil space yoo xam ne da ngaa doxal sa tànk nga ñëw dugga ci gaal bi. So loolu moo gënoon a correct, waaye this is not safe. Nañ wax Gambia government ñu jox ñu suñ àq ak suñ yelleef. Understand nga? Asuma laa GPA gi port, liñ dee def ci dëkk bi ñaaw na, du lu correct. Boo demee bu ferry bi normal sax, boo demee ci transport bi, dañ ñu dee lekka, you know, te dëkk bi ñoo ko moom. Ñoom dañ leen dénk dëkk bi rek, ñun ñëpp dañ fay jógee koo dem. Xale yi lañ war a joobal, bu ëllëgee bu ñëwee fekk ñun defar nañ lu correct, ñu am history bu normal.
According to some canoe captains, business has been overwhelming and busy compared to before when the ferry was operating.
Dafa ute torop, because of fii every day yaa ngee eb, gaal yaa ngee eb, because of dañ ko def samedi ak dimanche, samedi ak talaata. Yaa ngi dégg, ñiy daw tey duñ daw suba. Dafa am yeneen gaal yuy daw suba. Gaal yi dañ dee jeex tak. De da nga doon toog one month sa gaal du dem Banjul. Yaa ngi dégg, soo demee ba jege ngay soog a ñëw rang faratu, understand nga, ba nga dem laas nga delluwaat back to normal. Da ngaa toog one month sa gaal du dem Banjul, waaye fu mu nekk nii gaal yëpp ay dem Banjul.
They also expressed that the job doesn't come easy, as there are also challenges and risks that are involved.
Waaw, ferry bi nekkul di work, waaye xanaa fii liggéey bi moom métti na torop suñ kaw, because of xale yi am na ñu am respect, am na ñu amul respect, ifin si captain yi. Waaye navy yi ñu ngi ñoo dimbale, because of navy yi ak immigration yi ñu ngi ñoo bàyyi xel, understand nga, de because of fii liggéey bi daf dee métti métti boo xam ne borom gaal moom ebam rek la dee gis. Waaye navy bi moo dee dugga si biir gaal gi, understand nga, contrôle la ñu people si, mu make sure ne ñëpp sol nañ life jacket, understand nga, mu ne gaal gi doy na, gars yi stop client yi, ñu ebaat beneen gaal.
Fii lu ñu dee jànkuwante moo nekk comme ñoo xam ne mosuñoo jàll fii daal, ak am na ñoo xam ne fu ñu jógee sax duñ dee gis géej. So most of them suñ fi ñëwee rek daf leen nekk hard time pour ñu jàlla. So da ngaa gis ku dugga si gaal mu wëccu, wala nga dugga si gaal di miir with so many things happen. So da leen dee biya, am na ñun tamit lu ñu amee dañ ko dee lifin gars yi ñu toppatoo leen jox leen. So boobu suñ leen selemoo ndoxi géej bi, si kattan Yàlla dinañ egsi si jàmm, duñ wëccu, duñ am benn problème.
As passengers evacuate from canoes, an emergency boat carrying patients landed at the shores, but unfortunately had to wait for nearly half an hour for an ambulance. According to individuals working at the terminal, this is not the first time an incident such as this occurred. Reporting for the Fatu Network News Review, Jaka Sisi Jaiteh.